Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV, dal leen ak jàmm si seen xibaaru lamb. Li gën a fës si xibaar yi dañ ko njëkkee ak Jackson Junior bi nga xamante ni yëkkati na ay kàddu jëmale ko si Moussa Ndoye. Jackson Junior nag mu ngi koy dànkaafu, waaye ba léegi rek si biir li gën a fës rek, moom Jackson Junior nag jàpp na ne Mbaye Gouy Gui daf ko ragal, xëy na loolu moo tax rek muy doxalee ni nga xamante ni tey noonu lay doxalee. Waaye ba léegi rek ki nga xamante ni moo di Babacar Diom bu Dakar Actu, vraiment jël na daal ay kàddu yoo xamante ni daal ay kàddu yu rafet la, jëmale ko si ki nga xamante ni tey moom moo di Émile François Gomis. Neskis ñu yaatal. Jackson Junior ñu gën ko xam ci Birima bi ci benn baat bi nag, moom nag mu ngi dànkaafu ki nga xamante ne moo di Moussa Ndoye. Jàpp na ne nag ñoom ñaar seen combat bu taxawee, Moussa Ndoye dina xam ne cin bokkul safinte, nee nañ góor balaa nga ko yàpp ñam ko ñaari yoon. Ñu dem déglu Jackson Junior si digganteem ak Moussa Ndoye. Wax nañu waxu principe, mais bëgg nañ bëre, bëgg na, pare na pour bëre. Du man sax bëgg na, mais pare na.
Waaw, loolu lay dem ci promoteur yi ko bëggoon woo ko.
Waaw.
Wax leen ne pare naa pour bëre Jackson. Comprendre nga?
Waaw.
Na man day dem promoteur yi ko bëggoon dox sama ko mag moom. Mu woo leen ni leen pare naa pour bëre Jackson. Bu boobaa dinañ ko taxawal, yaakaar naa. Wax loolu raisonnable.
Mais nag Moussa Ndoye nag waa géej waay yëpp ñu ko de aussi.
Moom Moussa Ndoye champion la.
Waaw.
Lu ko waaye waxati waxati xam ne champion la. Moussa Ndoye xam nga mbër bu cool la. Nangu na entraîné.
Entraîné de.
Xam nga. Di jàmbaar te mën na bëre, mën na xeex ah.
Te temps moom mu ngi sonal booy. Temps moom mu ngi sonal booy yi moom.
Waaw, champion la, wax dëgg yàlla moom lu ko waaye waxal wax ni jàmbaar rek, kenn du ko xeeb si état am. Bu ñëwee dina def fula, dina fay. Champion mën na bëre trop, wax dëgg yàlla mën na xeex tamit.
Seen combat nag bu taxoon ñu gis combat bu neex waaye.
Waaw, bu moo jëlee moom jël ku góore.
Combat bu neex mu ngi noonu.
Dëgër, waaw.
Góor gu dëgër.
Boobu dëgër kay bu xamul caaxaan.
Te lébu beeg waalo waalo bi. Mbaye Gouy Gui daf ma ragal, loolu waxi ki nga xamante ne te moom moo di waxu Jackson Junior la. Mu nekk nag combat boo xamante ni te amaana bëggoon nañ ko, waaye combat ba antuwul woon. Ba Mbaye Gouy Gui si boppam sax moo jàpp ne Jackson moo ko ragal, waaye Mbaye Gouy Gui nag jamono ji nii tey Jackson dafa jàpp ne rek moom daf ko ragal. Ñu dem déglu waxu Jackson Junior digganteem ak Mbaye Gouy Gui. Te ku ne xam ne tey combat Jackson mii toog ak Moussa Ndoye, non combat boobu moom, waaw man mii sax yàkkamte naa combat boobu doon am. Waaye dafa am mbër boo xamante ne dama ko jël si Magal Touba bi di ko wax say wax, mu ne du la tudd du la taas, parce que fii ngeen waxaale ba nga war a jël avance am nga daw. Mbaye Gouy Gui moom wax loolu ci gémmiñam, te xam naa ne dégg nga ko. Nee na fii ngeen bëree ba nga war a jël avance am nga bañ ne doo ko jël.
Ah mais xamoon man tey Mbaye Gouy Gui amuma ak moom combat, amuma contrat, yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais man bu ñu tegoon lu logique rek, xam nga ne Mbaye Gouy Gui doon bëre moom man nañ jox favori.
Mais jamono jooju
Jamono jii sax
yow yaay favori ci kaw Mbaye Gouy Gui.
waaye loolu bu nga yow sax yow bu doon teg sa xaalis doo teg sa xaalis si Mbaye Gouy Gui. Kon xam nga kooku doo koy ragalee. Mais am na ay détails yu amoon yooyu passé na, comprendre nga? Mais Mbaye Gouy Gui xam nga man du ma ko ragal bay dellu avance am. Mbaye Gouy Gui maa ko ëpp fit, maa gën a pare aller retour côté yëpp.
Bool bool bi.
Tous les plans man maa ko gën a pare. Peut-être nag mën nañ ne di wax di détails nii, mais boo tooyee xool nga naan ay Jackson daa ragal Mbaye Gouy Gui bay dellu avance am, loolu c'est faux. Loolu moom bu ko waxee waxul dëgg. Comprendre nga? Man du ma delloo ko de avance. Am man du ma làmb boole mu bëre buñ di doxoon tamit xam nga ñu jubóo si kàddu dañuy bëre parce que ñun ñëpp ay morom.
Nii bu ñu la ko joxoon nii di nga ko jël nii.
Mbaye Gouy Gui man mënuma ko bañ, raw ma ko ci làmb, mënuma ko bañ ci làmb, mënu ma.
Donc moom tas yaakaar lay bañaat rek nga wax fii ba confirmer suba ñu woo la nga ba nga
Non, su ma waxee sama combat ak Mbaye Gouy Gui ma waxtaan ba jubóo tamit si kàddu dañuy bëre.
Diggante Bébé Diène ak ki nga xamante ne tey moom moo di Zarko, pour ku ci daan rek moom Jackson mu ngi leen di minimiser ñoom ñaar ñëpp. Jàpp na ne ñoom ñaar ñëpp ku si mënti ñëw it jàpp na ne ah moo la mën, li xale yi naan yaa mën yaa ëpp doole, jàpp na ne moo la mën. Te bu arbitre sifflé ngeen xam ne góoroo góor moom moo mën. Ñu dem déglu Jackson Junior si ki nga xamante ne moom moo di Bébé Diène ak Zarko.
Zarko ragal ma.
Waaw, boo bëggee dégg dégg.
Waxuma ragal na ma, mais man tamit xam nga ne man waala waala man su ma ragalee tooñ.
Zarko moom, Zarko moom ay ragalul de.
Waaw.
Jallo du fi nekk bi nag, yàllaa ma fi ne.
Zarko ngalam bu ngande ba bopp bu ngande la pay nit ñi.
Zarko am na fit de, xam nga loolu de.
Ah fiitu Lamine ak fiiru kii boo ko rek boo ko fiiru géew. Gaa yi fii nii fu arrêt bu arrêt Dakar naasee ñu xoolee leen de.
Xam nga lamb nag da nga fiy nekk di daan di daan di daan, ñu respecté la, nga daanu ñëpp bëgg la yàpp. Pourtant Zarko Sa Thiès mi ko daan champion la de.
Zarko waxuma la du Zarko champion la.
Waaw.
Jàmbaar la te day neexal làmb.
Waaw.
Ku jotee li nga xam am adversaire. Mais Bokar ma
Yow Zarko xam nga boo ko jëlee yow dina la sotti saw mbaam, dina la def li mu la bëgg a def.
man daal du ma benn xale bu kenn di kële-kële moom.
Waaw.
Man moom góor duma.
Sa okkur boobu ngay diwoo, xam nga looy diwoo, boo ko diwoo ñëw dina la sotti li mu lay sotti, dina la ruube.
Waaw
Te li ngay diwoo sax moom loolu lay diwoo dèjà.
bu waa nga xam ne sotti na ko góor.
Est-ce que boo koy ngeen koy jëlee sax moom li ngay diwoo lay diwule.
Bokkuñu. Moom ay folklore lay def rek, man duma folklore. Man lépp lu ma def lu nekk rek xam nga naturel la quoi.
Zarko moom boo ko jëlee moom di nga xam ne am nga bés moom.
Waaw, man loolu laa bëgg ba bu man wax dëgg yàlla dama bëgg a delluwaat, xam nga gars yi fàttaliwaat bëri bi nii champion la.
Da nga bëgg gars yi gën la jox cër.
Gars yi gën ma jox cër, waaw.
Gën la jox respect.
Jox na ma cër tamit, dama bëgg mu gën a, waaw, mu gën a yaatu.
Babacar Diom bu Dakar Actu nag yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni daal ay kàddu yu rafet la, yu teggi ne jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Émile François Gomis. Jàpp na ne nag Émile François Gomis mbër la, champion la, te ku ko yeb rek xëy na média wala da nga ko fekk mu toog rek moo tax nga ko yeb. Ñu dem déglu wax yu Babacar Diom si micro Serigne Mbaye.
Rapport bu fekkente ne dañoo ñëw ci mbirum làmb ji. Bu dee si combat Franc la ak kii, xam nga dafa nekk combat boo xam ne combat bu yegg si à l'heure la. Dafa jot ci waxtoom. Xam nga làmb len rek moo fi nekk. Mbër moom dafa am foo xam ne boo fa toll yow yaay jaay sa bopp pour bokk ci làmb ji. Te Franc loolu la def pour bokk. Parce que li may wax, vidéo yaa ngi fii, am na ci yoo xam ne mu ngi biir Lutte TV gi. Lamine mais mooy témoin bi. Biñ koy fekk si mbappat mi muy mbappat boobu, ku ko gis muy mbappat ak ni mu koy defee, di nga xam ne kii boo demee ba ci kanam maanaam mën na tëcc ci làmb wala mën na tëcc ci mbappat. Te dañu dem ba ci benn moment mbappat moom mu Franc tëcc. Parce que seen dernier combat moo ko rëg-rëg mbuur gii la amee. Kere rëg-rëg ci ba ma danga ko luqeek affaire yooyu ci la ko gañee. Ba mu ko gañee kere am na ay kàddu ñu weccoo ñoom ñaar. Parce que tellement que boobu Franc màgg na ci doole te màgg na ci bëre.
Màgg na ci bëre.
Yaa ngi dégg? Mais nag bu ñu doon bëree kera mën naa ne sax ci biir combat bi da nga gis ne Reug Reug da ko gën a nekk ah maanaam da ko doon mel ni xam nga des fois nga di ko ñoñental.
Da ko gën a ñor, Da ko gën a ñor.
Waaw, da ko gënoon ñor exactement. Moom itam mu ñëwee ci mu di ko xol.
Ñëw ci fugg.
Waaw. Mais gàng ba moom lu jafe woon la.
Moo tax combat ba
Franc dem ba ci biir mbapat, maanaam boo xoolee Franc daanati na wala gagné na tournoi, nekkatul information ci kuy seetaan làmb. Mais daan nañu Franc mooy nekk information bi ci làmb.
Absolument.
Defe naa kere bi ko ëbbali daanee fii terrain gaal gi. Kere maa nga fa, kere arène bi daa mel ni luy toj.
Ndax fooguñu ko, xaaruñu.
Waaw, non, parce que da favori da ngay xam ne kii su ñëwee moom day finaalu, day jël.
Absolument.
Kooku nag bu daanoo ci biir comme loolu daloon na rëg-rëg. Bu daanuwaan làmb ji day mel ni lu bëgg a tasaaroo. Parce que boo demee bañ na yaa fi man wala yaa fi ne, sa defet gars yi dañ koy xaar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo Lutte TV rek, lii moo gënoon a fës ci xibaar yi rek, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.